Sa tudd Surya.
Maa ngi jéggulu de ci coupure bi. Léegi ñi nga xamante ni tombé nañu ci live bi, ñu ngi door a yegg si. Léegi dañuy dem abonné ci TikTok bu bees bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Profil baa ngi nii. Man moom laay topp. Mu ngi tudd Defaral sa sëy. Mi ngi nii. Ñi nga xamante ni ñu ngi door a tombé ci sama live bi. Léegi bu boobaa dinaa invité ku góor ki, invité ku jigéen ki. Léegi ñoom ñëpp ñu fekke live bi. Léegi ku góor ki bu dee moom li mu bëgg ci boppam, li mu bëgg ci boppam méngoo na. Léegi bu boobaa ñu joxante numéro téléphone. Ku góor ki moom mooy décider moom li mu bëgg. Léegi bu boobaa ñu joxante numéro téléphone. Te bëgguma góor bu fi ñëw naan ki nga ma joxoon lii, ki nga ma joxoon def na lii, bëgguma loolu. Te bëgguma xale yu góor ñi ñëw aussi di wone ay film porno, loolu bëgguma ko. Loolu moo tax ma toog fii chaîne bi. Li tax ma ubbi TikTok bi mooy lan? Pour jigéen ñi bëgg a sëy ak góor ñi may naan tata wutal ma jabar ju baax, jigéen ñi may naan tata wutal ma jëkkër ju baax. Léegi ñoom ñoo tax ma ubbi TikTok bi. Looloo tax ma bëgg ngeen dem abonné ji foofu, ndax mënaguma def live bi tant que TikTok bi tollul ci 1000 abonné. Bëgg ngeen dem abonné ji gaaw ndax ma mën a tàmbale live bi. Ñëw leen acca. TikTok baa ngi nii, profil baa ngi nii ci kaw, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Daw leen ngeen abonné ji, mi ngi nii. Ñi door a tombe ci live bi tey ak ñi nga xamante ni nekk yàgg nañu ci man ci seen sama WhatsApp bi ñu nga fa te abonné guñu, nañu dem abonné, ndax mënuguma def live ndax 1000 abonné laa soxla pour mën a tàmbale live. Léegi ñi nga xamante ni ñu ngi romb tombe ci, dañuy daal di daw abonné ji. Ndax chaque jour nit ñaa ngi lay woo, tata mbaa fàtte woo ma, tata yow lay déglu de. Looloo tax mu ubbi TikTok bi pour ñi soxla sëy, ñi soxla sëy, góor ñi ak jigéen ñi, góor ñu baax ñi ak jigéen ñu baax ñi. Ñu ngi lay naan abonné naa, abonné naa. Yéen rek yéen a ma fi tax a toog. Kon da ngeen di daal di daw abonné. Profil baa ngi ni, ñiy door a dugg si ak ñiy romb live bi tombe ci te soxla néegu sëy bu baax, ak góor ñi nga xamante ni soxla nañu soxna yu baax ci ñoom, yu gën ci ñoom, da ngeen di dem abonné ji ci TikTok bu bees bi. Mi ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii, profil baa ngi nii, man moom laay topp. Dem leen ngeen abonné ji, mi ngi tudd Defaral sa sëy. Te ngeen di seetaan vidéo yi bu baax, ndax li ma leen am na jigéen ñi nag waxoon naa ak ñoom, newoon naa leen dee leen seetaan vidéo yi baax ndax ngeen mën a qualifier ci li nga xamante ni mooy vidéo yi. Mais dañ lay naan seetaan naa lépp, seetaan naa lépp, alors seetaanuñu. Da ngeen di dem ngeen seetaan vidéo yi. Liggéey bi fu mu taxawee, Yéena ko fa taxawal. Ndax fu mu leen naan def leen lii, bu ngeen ko defoon kon tàmbale nañu. Comme ñeneen ñi dañuy demander ne am man de aw ma Facebook, man de aw ma YouTube, looloo tax ma jéem a dem ubbi TikTok bu bees bi. Man TikTok rek laa yor. Looloo tax ma dem ubbiwaat beneen pour ngeen mën a daw abonné ji foofu. Mi ngi nii, mi ngi tudd Defaral sa sëy. Ñii door a tombe ci li nga xamante ni mooy live bi. Aha, mosuñu dugg sama live aussi te soxla néegu sëy yu baax. Profil baa ngi nii. Jigéen góor ñi nekk Italie, Espagne, Canada, France, ñooñu yëpp ak ñi nekk fii Sénégal, Mauritanie, dëkk yi yëpp, portable bi moom WhatsApp yi boo leen doon lim duñu jeex. Moo tax ma bëgg ngeen abonné, ñu tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey bi. Bëgguma góor bu dugg nag bu subaa mu naan tata sama ku jigéen ki def na ma lii, tata ku jigéen ki. Looloo tax ma ubbi TikTok bi, bëgg ñu jàkkaarloo waxtaan. Ku góor ki li ñuy waxtaan bu méngoo te ku góor ki moom gënal na waxtaan bi, neex na ko, gënal na ko, parce que moom moo soxla jabar, moom ci waawam yi la ñuy topp. Bu méngoo ak ñun li ñu bëgg, moom ku góor ki li mu bëgg ñu topp ci ginnaawam. Léegi bu boobaa ñu joxante, jël numéro téléphone yi joxante ñoom ñaar, ñu mën a di waxtaan. Kon da ngeen di dem ngeen abonné ci TikTok bu bees bi, mi ngi tudd Defaral sa sëy. Am na góor yoo xamante ni taxaw nañu tekk pour jël soxna, pare nañu pour jël soxna. Chaque jour ñu ngi may fàttali, tata mbaa fàtte woo ma? Déedéet, tata fàttewu la de. Comme ubbi na TikTok bu bees bi te ñu bari TikTok rek la ñu yor, yoruñu Facebook, yoruñu chaîne YouTube, loolu tax ma ubbi ko. Mu ngi nii, profil baa ngi nii. Da ngeen di daw ngeen abonné, dem leen ngeen abonné ci TikTok bi, Defaral sa sëy la topp tudd. Man moom laay topp, mu ngi nii, profil baa ngi nii. Yaakaar naa bu boobaa ngeen dew ngeen dem, surtout jigéen ñi, dem leen ngeen seetaan vidéo yi. Vidéo yi il faut que ngeen di ko seetaan ndax dina leen dimbali ci yu bari. Da nga gis ku dugg si jël sa numéro, tata ngay def neex na ma, comme neex na la, abonné ci TikTok bu bees bi, nga jël vidéo yi kon ni ma la ko waxee, nga seetaan vidéo yi. Vidéo yi jàngat la te dina la dimbali ci lu bari. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ñii dooro ñii romb sama live bi te mosuñu dugg te soxla nañu néegu sëy yu baax, muy jigéen muy góor, góor yu baax, soxna yu baax bu gën ci yow, mi ngi nii. Da ngeen di dem ngeen abonné. TikTok bi muy tudd Defaral sa sëy, ndax lépp lu may def lii di Cécile de Pognène duma ko fa def, lii di chaîne YouTube bi duma ko fa def, lépp lu may def ci TikTok bi laa koy defee. Te TikTok bi maa ngi ko ubbi pour ñi bëgg sëy ak góor yi bëgg soxna, moo tax ma tijji TikTok bi. Léegi yéen rek laay xaar ku ma mën a tàmbale. Aha, ndax ñi nekk ci TikTok, beneen TikTok bi ak ñi nekk ci sama WhatsApp bi, ñoom ñëpp bu ñu abonné woon kon liggéey bi tàmbale naa ko. Gis ngeen mi ngi nii, yaakaar naa ñi may suivre ñu ngi gis mi ngi nii ma def pour ngeen mën a xool bu baax, ngeen mën a comprendre li ma bëgg a wax. Te tant que buy yeggul 1000 abonnés mënaguma def live, mënaguma def live. Te gis ngeen abonné yi ci nekk, yaakaar naa bu mu leen ko wonee gis nga ko, ku nekk gis na ko ci bët. Da ngeen di dem ngeen abonné, ngeen xool, abonné leen. Bëgguma ay xale yu góor ñu ñëw di def ay film porno di ko envoyé nit ñi, bëgguma loolu. Dem leen ngeen abonné ji. Mi ngi tudd Defaral sa sëy. TikTok bi mi ngi tudd Defaral sa sëy. Ñii door a yegg si ñu ngi seetaan sama live bi. Live bi am na ñuy laajte nag Li ma fi tax a toog, li ma fa tax a toog mooy lan? Mooy jigéen ñi soxla néegu sëy ak góor ñi soxla soxna yu baax. Ñoo ma fi tax a toog may live. Te TikTok bii may ubbi pour ñoom la. Kon dem leen ngeen abonné ji ndax ma mën a tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey. WhatsApp bi ñi fa nekk bare nañu trop sax, trop trop trop, car bari nañu. Ñooñu yëpp bi leen di wax boobu ba tey, dem leen ngeen abonné ci TikTok bi ba tey. Gis ngeen, gis ngeen fi mu toll boobu ba tey. Te mën nañu saa su nekk ñu ngi lay fàttali: tata mbaa fàtte woo ma, yaay booy mbaa fàtte woo ma. Déedéet, yaay booy fàttewu la. Lii lay nekk mu toll ci 1000 abonnés ma door a mën a live, ndax fi ma toll nii dama taxaw mënuguma live. Te am na góor yu taxaw tekk sëy rek, néegu sëy rek la ñu bëgg, jigéen rek la ñu bëgg, pour pare nañu pour jël jigéen comme soxna. Góor yooyu taxaw nañu tekk, nga xam ne li ñuy wax ñor na leen, ndax saa bu ñu yeewoo ñu ngi lay fàttali, saa bu ñu yeewoo ñu ngi lay fàttali. Dinañ la nuyu ñu ne la tata mbaa fàtte woo ma. Xam nga ne ñooñu taxaw nañu. Kon da ngeen di dem abonné ji, daw leen ngeen abonné ji. Mi ngi tudd Defaral sa sëy TikTok bi. Ma bamtuwaat ko, TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Ñi nga góor ñi nga xamante dañoo bëgg a soxna yu baax, ñoom ñoo tax mu ubbi ko, ak jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañu néegu sëy yu baax, moo tax mu ubbi ko. Ñi xamul nag ak ñiy laajte li ma fi tax a toog, loolu moom fi tax a toog. Am na jigéen ñuy romb tamit mosuñu dugg ci sama live. Léegi comme Yàlla def na tombe nañu ci sama live tey, te bu dee soxla nañu néegu sëy bu baax, mën nañu dem abonné. Sama profil baa ngi nii, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Jigéen ñooñu mën nañu daw ñu abonné ji. Xam naa ne ñu ngi seetaan te mosuñu tombe ci sama live, te Yàlla def na ñu tombe ci sama live, kon mën nañu daw abonné ji. Même ñi nekk ci palaasu liggéeykaay yi terewu leen mën a abonné. Am na ñu may naan tata man damay liggéey, loolu terewu la abonné. Sa téléphone mu ngi sa côté, jëlal nga abonné nga teg boo mënul suivre live bi. Ndax jigéen yi nee naa leen ñu seetaan vidéo yi day tax ñu qualifié ci li nga xamante ni moom laa bëgg a tàmbali def. Mënuma fexe ba tàmbali live bi. Chaque jour nit yi ñu ngi lay fàttali tata mbaa fàtte woo ma, fàttewu ma leen de. 1000 abonnés yi ñoo ma tere def live, te bu ma ko amee rek damay tàmbali live bi. Comme ñu bari ñu ne yoruñu page yu Facebook, ñeneen ñi yoruñu chaîne YouTube, TikTok rek la ñuy romb ñu gis sama vidéo yi. Léegi ci TikTok bi la ñu abonné. Am na ñoo xam ne abonné wuñu, looloo tax ma ubbi bii ma beri ko nii pour ñi nga xamante ni dañoo soxla sëy, jigéen ñi nga xam ne soxla nañu néegu sëy lool, yelloo nañ ko, te boobu ba tey ñu ngi toog jàpp seen njàmbur, amuñu néegu sëy. Góor yi nga xam ne soxla nañu soxna yu baax yu gën ci ñoom, ñoom it boobu ba tey amuñu ay soxna, ñoom fi tax a toog. Ñi nekk Italie, Espagne, Canada, France, Mauritanie, bari nañu dëkk yi, bu ma ko tàmbalee lim du jeex. Gambie fii sax am na ñu fi nekk, bu ma ko tàmbalee di lim fii ba déwén du jeex. Ñoom ñépp ku nekk mu ngi fëgg buntu néegu sëy la bëgg, jigéen soxna su baax la bëgg. Soxna yu aussi soxna yu baax yaa ngi fi, ñu ngi naan tata jëkkër ju baax laa bëgg. Kon liggéey bi yéen yéen a ko taxawal. Da ngeen di dem ngeen abonné ji, man mu mën a tàmbale sama liggéey. Ndax am na ñoo xam ne taxaw nañu, bëgg nañu jabar. Heure bi bu ma tàmbalee woon sore naa. Te bëgguma jigéen ñoo xamante ni bu ëllëgee ñu may wax waxi divorcé. Loolu taxuma fi toog. Waxi divorcé bëgguma ko dégg. Booba nañ ko sànni ca géej nga mbubu boobu.
Mbubu boobu nañ ko sànni ca géej ga, ndox ma yóbbu. Bëgguma ko may wax bu ëllëgee tata bëggutuma damay divorce. Waaye divorce taxuma fi toog de. Sëy ba dee te déggal sa jëkkër. Toogal nga toog, bàyyil nga bàyyi. Te bëgguma jigéen bu ma la boole bu ëllëgee ngay dem te tàgguwoo sa jëkkër. Bëgguma ngay dem te tàgguwoo sa jëkkër, ngay def je m'en fous, bëgguma loolu. Jigéen bu baax foo mënti dem neel sa jëkkër fee laa jëm. Loolu day neexal sa néegu sëy, day neexal sa néegu sëy. Loolu benn cër gënu ko rëy. Ngay dem fépp foo mënti teg sa tànk nga ne sa borom kër maa ngi dem fii. Di nga gis jigéen bu génn sa di dem ay avegam yi nga naan sorewu ma duma tàggoo pour la yooyu taxuma fi toog. Képp ku ma boole kenn bëgg naa chaque jour fooy mënti teg sa tànk neel sa jëkkër maa ngi dem fii. Bëgguma dégg waxi divorce, taxuma fi toog. Ndax mbubu divorce boobu laa bëgg mu jóg fii ci ñun jigéenu sénégalaise. Na fi jóg. Sëy ba dee, sëy ba dee moo ma fi tax a toog. Moo tax mu ubbi TikTok bii. Wala jigéen bu divorce dem xooli exam, taxuma fi toog de, taxuma fi toog. Sëy ba dee, damay sëy ba dee moo ma fi tax a toog. Jigéen buy sëy dem xooli exam, taxuma fi toog. Am na jigéen, am na ñu may seetaan, ñu ngi door a tombe ci sama live bi tey. Donc man dinaa leen woon profil bi, mu ngi nii, mu ngi tudd defaral sa sëy. Bu dee bëgg nga néegu sëy, bu dee néegu sëy moo la tax a jóg, mën ngaa dem abonné ji. Man moom lay topp, mi ngi nii, yomb na xàmmee, mu ngi nii. Man moom lay topp. Bu dee ku jóg da nga tombe ci sama live bi tey, léegi mu fekk nga soxla néegu sëy, léegi mën nga dem abonné ji ci TikTok bu bees bi, mu ngi tudd defaral sa sëy. Li tax mu ubbi TikTok bi pour ñi nga xamante ne dañoo soxla néegu sëy yu baax ak góor ñi nga xamante ni dañoo soxla soxna yu baax te taxaw taxaw carrément ne tata yow rek lay déglu. Xam nga ñooñu bés boo leen woowee rek taxaw nañu ndax pare nañu. Bëgguma jigéen bu ma indi ba pare nga may wax bu subaa waxi divorce. Bëgguma dégg divorce, divorce bëgguma ko dégg. Acca ñëw leen. Wala jigéen ñoo xam ne minute bu nekk yaa ngi laaj ko góor ki xaalis, jox ma xaalis, jox ma xaalis. Bëgguma dégg loolu de, loolu taxuma fi toog. Daw leen ngeen abonné, dem leen abonné ji, man ma mën a tàmbale sama liggéey bi. Am na góor yu taxaw ñi nekk Espagne, Italie, France, Canada, Mauritanie, Gambie, fii ci Sénégal. Sénégalais yi ñu ngi fi am pagaay aussi, ñoom taxaw soxla. Ku nekk pare na. Tey jii boo ci woowoon kenn rek taxaw na pour jël soxna. Dem leen abonné ji, ñu mën a tàmbale liggéey bi. Tata abonné naa. Tata mbaa fàtte woo ma? Déedéet, tata fàtte wu la de. Tata 1000 abonné rek moo ko tax a tere tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ndax mënaguma live, ndax amaguma 1000 abonné. Boobu ba tey ñi nekk ci sama téléphone bi, WhatsApp bi kaar bari nañu trop, bari nañu trop trop trop. Bu ñu abonné woon rek kon liggéey bi tàmbale nañ ko. Heure bi sore nañu, ndax góor ñi taxaw nañu, ñi soxla soxna dañoo taxaw chaque jour. Bu ñu yeewoo ñu ngi lay nuyu, fàtte la tata mbaa fàtte woo ma. Nga xam ne ñooñu li ñu bëgg ci boppam dañ ko yittewoo, soxla nañ ko, caaxaanuñu, soxla nañ ko. Kon dem leen abonné ngeen seetaan vidéo yi. Nii nii ñiy romb te tombe ci vidéo bi, tombe ci sama live bi, te soxla néegu sëy, Dem leen ngeen abonné ji. Abonné leen, mi ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii. Da ngeen di daw abonné ji. Abonné leen tes di seetaan vidéo yi. Góor ñi taxaw nañu tekk. Du ma yeewu te amul ñu may woo wala di ma vocal: "Tata, mbaa fàtte woo ma?" Tata fàttewu leen de. Tata lii moo ko teree def live, ndax mënugul def live fu mu ne nii. Kon ubbi naa fee, ñu bari ñu ne yoruñu chaîne YouTube. Tata chaque jour man de yoruma lii, yoruma lee. Moo tax ma jéem a ubbi comme TikTok bi la ñu gisee sama vidéo yu bari, te foofu la ñu jëlee sama numéro. Moo tax ma jéem a ubbi li nga xamante ni mooy TikTok bi, tuddee ko Defaral sa sëy aussi, pour ñi nga xamante ni dañoo yor TikTok kese, amuñu Facebook, amuñu chaîne YouTube, pour ñu mën a daw abonné ji. Bu boobaa bu ngeen abonné, ma mën a tàmbali liggéey bi. Tata chaque jour fàtte woo ma. Tata fàttewu leen. Tata yéen a ko teree tàmbale liggéey bi. Moo tax ma bëgg ñi nekk fële yépp ci sama TikTok bële, da ngeen di ñëw yéen ñëpp fii, ngeen abonné fii, ñu mën a liggéey. Jóge leen foofu ngeen ñëw abonné fii, ñëw leen ñeen ñëpp. Ñi jéem ñi abonné fee mën nañu ñëwaat abonné waat fii, ñu mën a tàmbale li nga xamante ne mooy liggéey bi. Ndax wàllub sëy moo ñu fi tax a toog. Ñi soxla néegu sëy, góor ñi soxla soxna yu baax, ñoom ñoo tax ma toog fii. Parce que xale yu baax yaa ngi fi, yu ñu yaru sax, góor yu baax yaa ngi waa Espagne yi, Canada, Mauritanie, France ak fii ci Sénégal, Gambie, ñoom ñëpp saa bu ñu yeewoo rek dañuy woote bàyyi message. Dinañ ma nuyu, ñu ne ma: "Tata, mbaa fàtte wooñu?" Tata fàttewu leen de, mi ngi ci yéen. Bëgguma ñiy laajte xaalis it, bëgguma ko. Laajuma kenn xaalis, kenn fayuma, damay def te Yàlla tax. Maa ngi koy bamtuwaat, waxoon naa ko bi may tàmbali live bi sànq. Laajuma kenn xaalis, kenn fayuma, damay def man te Yàlla tax. Pour mu leer ci bopp ñëpp, ndax tey ci suba rek am na ku ma nuyu di ma laaj ñaata ngay fayeeku. Ma ne ko laajuma kenn xaalis, na leer ci bopp nit ñi. Laajuma kenn xaalis, fayeekuwuma kenn, damay def li may liggéey nii te Yàlla tax. Am na ku ma woo di ma laaj ñaata ngay fayeeku, ma bëgg mu leer, laajuma kenn xaalis man. Ngeen abonné rek moom fi tax a toog, ngeen abonné ba 1000 abonné yi ma soxla, ma mën koo am, mën a tàmbali sama live. Waaye abonné naa, abonné naa. Ñi nekk fële yépp bu ñu abonné woon fii, kon tàmbale sore nañu bu yàgg. Am ñuy door a romb ci sama live bi donc te soxla néegu sëy lool, mën nañu dem abonné ci TikTok bu bees bii mu ngi tudd Defaral sa sëy. Aha, comme yéen a ngi romb tombe ci sama live juste, mën ngeen dem abonné ci TikTok bu bees bi ñu soxla néegu sëy te seetaan vidéo yi. Seetaan leen vidéo yi, dina leen dimbali ci lépp. Vidéo yi dina leen dimbali ci lépp lu ngeen seetaan ci vidéo yi, dina leen dimbali. Yéen ñëpp partagé leen vidéo yi, dee leen ko partagé, ndax vidéo yi aussi nga seetaan, nga commencé seetaan tuuti, doo yegg sa digg nga coupé ko, nga dem ci leneen. Loolu du seetaan de. Pour nga bëgg vidéo yi dimbali la dëgg dëgg dëgg, da ngay seetaan vidéo yi. Boo libre tuuti nga jël vidéo yi di seetaan, di xam luñ ciy wax. Bu boobaa lépp lu ñuy wax ci vidéo yi ak lu nekk ci biir vidéo yi di nga ko gis. Waaye seetaan naa, nga commencé seetaan tuuti, defagul sa 3 minutes nga arrêté, wala une minute nga ne seetaan naa ko, tata seetaan naa ko.
Ñiy seetaan vidéo yi bu baax xam naa leen. Ñi dul seetaan di wax rek timbow te seetaanuñu xam naa leen it. Yéen rek yéen a ma tee def li ma war a def. Dem leen ngeen seetaani vidéo yi te abonné ci. Tata fàttewu leen de, mi ngi ci liggéey bi. 1000 abonnés yi moo ko tere def live, mënugul def live ndax 1000 abonnés yi fu mu ne nii moom laa war a tàmbale def live bi. Te booba tey mënuma am 1000 abonnés yi nga xamante ni soxla naa ko. Kon daw leen ngeen abonné ji, dem leen ngeen abonné ji. Ñi nekk fële yépp bu ñu wàccoon fii abonné, kon liggéey bi tàmbale nañ ko ba sore. Ñi nekk ci kër yi ñu ngi naan dañuy liggéey, terewu leen abonné de. Bu dee abonné wu leen aussi mën ngeen jël seen téléphone abonné tegaat continuer sa liggéey, yàqu la dara, du la yàqal dara. Seetaan leen vidéo yi, vidéo yi da ngeen ko war a seetaan. Ñi may dooru gis aussi xamuñu, ñu ngi laajte lan moo ma fi tax a toog. Mooy jigéen ñi soxla néegu sëy ak góor yi nga xam ne soxla nañu soxna yu baax, ñoo ma fi tax a toog. Bu boobaa dinaa live invité ku góor ke ku jigéen ki yépp. Ku góor ki mooy décider moom li mu bëgg, ñun ñu jël suñu tànk ànd ak moom ci li mu bëgg. Te bëgguma ëllëg ku jigéen ñëw di ma wax waxi tas sëy. Bëgguma jigéen buy laajte xaalis minute bu nekk, xaalis jox ma, jox ma, jox ma. Nit da ngay sëy te Yàlla tax. Buñ la joxee dërëm, gërëme ko sa jëkkër. Bu la joxee 100 sax, ne ko jërëjëf, ndax xamoo nu mu def ba am 100 ba, xamoo nan la def ba am 100 ba. Liggéey yëpp a metti, fenn yombul. Buñ la joxee 100, xamoo nan la def ba am ko, jërëjëf ko. Tas bugguma ko dégg, bugguma dégg divorce, bugguma ko dégg de. Te xale yu góor yi nga xam ne dañuy yor film porno yi di ko lancer nit ñi tam, bëgguma loolu, bëgguma loolu. Maa ngi baamtuwaat di leen ko wax, bëgguma ko. Ñu bari ñu ngi taxaw, man rek la ñuy déglu, ndax saa bu ñu yeewoo ñu ngi may nuyu di ma nemmeeku nan laa toogee, ndax yeewu naa ak jàmm. Tata mbaa fàtte wooñu? Déedéet, duma leen fàtte, ndax yéen a ma fi tax a toog. Te ñoom dañoo pare taxaw tekk nag, dañoo taxaw tekk soxna. Moo tax ma bëgg ñiy déglu vidéo yi te di ko seetaan. Ma wonaat ñi nga xamante ni ñu ngi romb ci sama live bi te xamuñu lan moo ma fi tax a toog. TikTok bi li tax ma ubbi ko pour ñi bëgg a néegu sëy, góor yi bëgg a soxna yu baax ak jigéen ñu bëgg a sëy. Mi ngi nii, mi ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii. Léegi yow mi romb te soxla néegu sëy, yow miy jigéen te soxla néegu sëy, mën ngaa dem abonné ji foofu. Yow mi góor soxla soxna su baax, mën ngaa daw abonné ji foofu. Mi ngi nii. Daw leen ngeen abonné ji, dem leen abonné ji te seetaan vidéo yi. Tata fàttewu leen de, tata mi ngi ci yéen ba tey. Tata 1000 abonnés yi rek la soxla pour mën a tàmbali liggéeyam. Daw leen, dem leen abonné ji, acca dem leen abonné ji ci TikTok bu bees bi, Defaral sa sëy. Bëgguma dégg tax sëy ba dee, damay sëy ba dee, loolu laa bëgg a dégg. Tas bëgguma ko dégg, tas taxaw ma fi toog, divorce taxaw ma fi toog de. Boobu mbubu boobu nañ ko sànni fële ca géej ga mu naaw te dem. Sëy ba dee moo ma fi tax a toog. Muñal sa jëkkër, luñ la jox nga doyloo ko, déggal sa jëkkër, toogal nga toog, bul mos a génn Te tàgguwoo sa jëkkër. Maa ngi koy bamtuwaat. Bul mos a génn te doo tàggu sa jëkkër. Loolu day defar sa néegu sëy.
Demande de s'abonner. Il y a beaucoup qui t'écrivent ici, qui te demandent le mariage. Il faut qu'ils s'abonnent, ils ne savent pas qu'il faut s'abonner.
Ñu bari ñu ngi may bind ne dañoo soxla néegu sëy. Da ngeen di dem abonné ji. Profil baa ngi nii, mi ngi tudd Defaral sa sëy. Dem leen abonné ji. Ñu bari ñu ngi may laaj ne dañoo bëgg néegu sëy ak góor yi bëgg soxna yu baax. Dem leen ngeen abonné ji, mi ngi nii. Yaakaar naa ne gis ngeen ko. Ñiy seetaan, ñi door a romb tombe ci sama live bi tey, mën nañu dem abonné ji. TikTok bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Defaral sa sëy boobu, yaakaar naa ku nekk xam na lan mooy defaral sa sëy. Pour ñi nga xamante ni soxla nañu néegu sëy yoo xamante ni néegu sëy yu baax, jigéen ñi soxla néegu sëy ak góor ñi nga xam ne soxla nañu soxna yu baax yu gën ci ñoom, ñoom ñoo ma fi tax a toog tey. Kon mën nañu dem abonné ji. Ku ci tombe nga xam ne yaa ngi dooroo tombe ci sama live tey, yaakaar naa ne won naa la profil bi sànq, mi ngi tudd Defaral sa sëy, mi ngi nii, demal abonné ji. Ndax damaa bëgg a tàmbale live, te live bi pour ma tàmbale ko dama soxla 1000 abonnés pour ma mën a def live. Kon dem leen ngeen abonné ji. Te wàllub sëy bi mooy lan? Damay sëy ba dee, damay sëy ba dee laa santaane. Góor yaa ngi fi chaque jour ñu ngi may nemmeeku chaque jour: tata mbaa fàttewuñu? Tata fàttewu leen. Espagne, Italie, Canada, France, Mauritanie, Gambie, Sénégal, bare nañu. Bu ma tàmbalee lim dëkk yi du jeex, du xaaj. Sénégal fii chaque jour ñu ngi lay woo di la nemmeeku, di la laaj: tata mbaa fàtte wooñu? Tata fàttewu leen de. Li ma soxla bu ma ko amoon kon tàmbale naa bu yàgg, heure bi kon sore naa. Waaye ñi lay naan abonné nañu, abonné te abonné wuñu. Lii bu ma ko tijjee mu ngi bëgg a yàgg. Te ñi nekk ci WhatsApp bi nu ñu sakkanee kaar, bu ñu abonné woon kon tàmbale nañu bu yàgg. Mais mënuñu fexe ba tàmbalee liggéey bi. Dem leen ngeen abonné ji. Mi ngi tudd Defaral sa sëy. Ñiy tombe ci live bi juste mi ngi nii, maa ngi leen koy wanaat ndax ñu ngi may laaj ne dañoo bëgg néegu sëy. Laajuma kenn xaalis de, laajuma kenn xaalis, kenn fayuma, damay def te Yàlla tax. Laajuma kenn xaalis ndax am na ñu may laaj ne ndax ñaata ngay fayeeku. Fayeekuwuma kenn, laajuma kenn xaalis. Pour lépp a leer rek, ku mën a dem abonné ji, dawal nga abonné. Ku ci soxla néegu sëy, jigéen ñi demal abonné ji. Góor ñi soxla soxna yu baax, mën ngaa dem abonné te xool vidéo yi. Vidéo yi da ngeen koy seetaan di ko partager. Séddale bi am na ci solo lool lool, ndax vidéo yi liggéey na. Am na jigéen ñoo xam ne seen tànk yi commencé woon na di dëng, léegi ñu ngi jub ndax vidéo yi. Te kenn nettali ma, maa ciy teg sama bët. Vidéo yi ci boppam ñu ngi liggéey. Ñi jigoon pour bon ñu ngi baax si, ñi bonoon ba pare nag ñu ngi baax si, ndax ragal nañu lu bari, parce que secret yu bari yu nëbbu woon ci mbirum jigéen dama koo baatare génne lépp pour góor yi mën a xam. Léegi ku ci seetaan sa vidéo yi dina la dimbali. Yaa ngi soxla néegu sëy bu baax. Góor ñu bari ñi ngi fi ci sama WhatsApp bi. Suba ba ngoon bu ma doon wuyu nit ñi téléphone nekk ci WhatsApp bi du jeex. Man maay sonn teg téléphone bi ndax damay sonn. Xam ngeen ne jigéen laa te yéen a ma war a dooleel. Liggéey bi yombul, jigéen buy def nii yombul. Suba ba ngoon bu ma doon nekk ci téléphone bi di nekk di wax ak nit ñi mënuñu jeex. Man maay mujjee jël téléphone bi teg ko nee ndax day fekk sonn na. Kon da ngeen di daw abonné ji, dem leen abonné ji ñu mën a tàmbali liggéey bi. Tata fàttewu leen de, tata mu ngi ci yéen.
Yéen a ko tere tàmbale liggéey bi nga xamante ne bëgg na ko def. Ndax góor yaa ngi fi taxaw saa su nekk, suba su nekk ñu ngi lay nuyu di la nemmee ko ndax fàtte woo leen. Nga xam ne ñooñu pare nañu pour jël soxna. Kenn fayuma, laajuma kenn xaalis. Maa ngi leen koy waxaat, laajuma kenn xaalis, kenn fayuma, damay def te Yàlla tax. Ku ci mën a dem abonné, demal abonné. Ñiy romb ci sama live bi te xamuñu li ma fi tax a toog, mu ngi nii, da ngeen di dem abonné ji. Ñi soxla néegu sëy, jigéen ñi, góor ñi soxla soxna yu baax, mi ngi nii, da ngeen di daal di daw abonné ji. Dem leen ngeen abonné, parce que dama soxla li nga xamante ni mooy 1000 abonnés pour mu mën a tàmbale li nga xamante ni mooy sama live. Mënuguma live boobu ba tey, mënuguma live ndax dangay naan ñi demal abonné ci chaîne bi, mu ne la awma lii, awma la, te bari na ci. Comme ñoom TikTok la ñu gisee sama vidéo yi, ñu jël vidéo yi, jël numéro bi, commencé de la envoyé vocal: "Tata, sa vidéo yi laa gis ci TikTok, jël sa numéro, lii ak lii." Léegi boo leen ne dama leen abonné ci chaîne bi, ñu ne la man de awma. Comme ñoom TikTok la ñu yor, mu ubbiwaat, jéem a ubbi beneen TikTok pour ñu mën a dem toppi TikTok boobu, ñu mën a tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey bi. Ñi soxla néegu sëy yu baax, góor yi soxla soxna yu baax ci ñoom. Léegi bu ngeen abonné yi, ñi nekk fee yëpp bu ñu ñëwoon fii abonné, kon liggéey bi tàmbale na, kon sore nañu, kon sore nañu. Waaye chaque jour: "Tata, abonné naa de." Ñeneen ñu ne: "Tata, defe naa abonné na, abonné naa ba pare." Ñooñu yëpp bu ñu abonné woon fii, kon tàmbale nañu liggéey bi. Comme ñu bëri yoruñu chaîne YouTube, yoruñu page Facebook, TikTok bi rek la ñuy jaar, gis yeneen message yi, gis sama vidéo yi, tàmbale jël sama numéro bi di ma envoyé. Du ñu seetaan sa vidéo yi, seetaan vidéo yi ci boppam intéressé. Bu ñu xasee gis numéro bi rek, pare nañ ci vidéo yi, commencé di la vocal, di la wax li nga wax ci vidéo yi, te day fekk moitié vidéo yi sa seetaanuñ ko. Kon ku ci bëgg li nga xamante ni mooy néegu sëy, jigéen ñi, ñi ngi soxla, ñi soxla néegu sëy te de pare nañu pour sëy, pare nañu pour muñ, duñu def waxi divorce ci seen bopp, sëy ba dee, pare nañ ci loolu. Abonné leen ñu mën a tàmbali liggéey bi. 1000 abonné laa soxla pour mën a tàmbali sama live. Dinaa woo ku jigéen, woo ku góor gi. Ku góor ki mooy décider moom li mu bëgg, ci la ñuy topp. Léegi bu boobaa, bu ñu d'accord ci lépp, ñu mën a joxante seen numéro téléphone, ñoom ñu mën a tàmbali seen waxtaan jëmale ko ci sëy. Jigéen ñi encore, jigéen ñi, sëy ba dee, divorce taxaw ma fi toog, ndax divorce def nañ ko ndoxu naan, saabu bu xëb bu xëbul nga ne divorce taxaw ma fi toog de. Bu dee xam nga ne carrément da ngay dugg pour divorce wala wuti alal, bul ñëw. Bu dee da ngay wuti alal ci ku góor ki moo tax nga ne tata damaa bëgg a sëy, bul ñëw de, bul ñëw, toogal. Bu dee alal nag taxul a ñëw, da ngay ñëw sëy pour Yàlla te Yàlla tax, mën ngaa dugg si, mën ngaa dem abonné ji. Demal nga abonné ji. Ñi romb sama live bi te di laajte lan lay def ak lan la tekki, mu ngi nii. Ñi nga xamante ni jigéen ñi nga xam soxla nañu néegu sëy boobu ba tey mënuñu fexe ba am néegu sëy. Góor ñi nga xam ne soxla nañu soxna yu baax, mënuñu am sax soxna boobu ba tey. Mbala xëy na amoon nañu soxna ñu tas, ñoom it te soxla nañu, yelloo nañ ko, nañu dem abonné yi ci TikTok bu bees bii. Li tax ma tijji TikTok bi mooy lan? Ñu bari yoruñu YouTube bi ma xamante ni waxoon naa ko ne nit ñi dem abonné foofu, yoruñu ko, yoruñu page Facebook. Looloo tax ma tijji lii pour ñi Bëgg sëy, jigéen ñi bëgg sëy ak góor yi nga xam ne soxla nañu soxna yu baax, ñu dem abonné ji foofu. Am na ñoo xam ne nee naa leen léegi ma tàmbale live bi, gisaguma leen, dugg si leen ngeen mën a dem abonné ji. Bëgguma bu ëllëgee kenn ne ma tata waxoon naa la boobu ba tey ndax yaa fàtte woo ma, te day fekk abonné woo. Ñi abonné ci boppam xam naa leen, dem foofu laa leen di dem xoole ji. Ñi nga xam ne wàllu sëy moo leen tax a ñëw, dañoo bëgg néegu sëy, sëy ba dee laa wax, waxuma sëy, sëy ba dee moo leen tax a ñëw. Divorce taxul ñuy jóg te war a jàmm doo ko may sala minute bu nekk. Ak li may waxaat, bul mos a génn te tàgguwoo sa jëkkër, bul mos a dem te newoo ko maa ngi fii. Mbal nga génn nga ne ah avec ba de laa jëm, woowal sa jëkkër nga ne ko damay dem avec, sorewuma nga sori ñàkk sore ca yem. Booy génn tàggul sa jëkkër. Dem leen ngeen abonné ji, yéen laay xaar. Ñi nekk fee ci TikTok bee yépp bu ñu ñëwoon fii, ñi nekk ci sama WhatsApp bi sax bu ñu ñëwoon fii abonné, kon tàmbale naa liggéey bi. Ndax am na ñu taxaw, am na góor yoo xam ne pare nañu, néegu sëy lañu soxla, pare nañu, ñu ngi taxaw. Ñi nga xam ne dañuy romb live bi te di laajte lan moo ma fi tax a toog. Léegi profil baa ngi nii. Li tax ma toog fi mooy lan? Ñi bëgg néegu sëy, xale yu jigéen ñi bëgg néegu sëy ak góor ñi bëgg soxna yu baax, ñoom ñoo ma fi tax a toog. TikTok bi li tax ma tijji ko pour loolu la. Kon donc ñiy romb live bi te di laajte man lan laay def, looloo tax ma won leen li nga xamante ni moo ma fi tax a toog. Léegi ku ci bëgg a néegu sëy da ngay dem daal di daw abonné. Mu ngi tudd Defaral sa sëy, yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen ko, mu ngi nii, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Dem leen ngeen abonné ji foofu. Góor yi nga xamante ni taxaw nañu bëgg soxna yu baax. Maa ngi jaajëfal ñëpp tamit, di kontaan ci yéen ñiy xëy di ma nuyu chaque jour, di ma nemmeeku nu ma toogee, di ma laaj tata mbaa fàtte woo ma. Waa Espagne yi, Italie, France, États-Unis, Mauritanie, Gambie, ñoom ñëpp saa su nekk ñu ngi may nemmeeku te man rek la ñuy déglu. Bu ma ne woon tey tey la tey la, ma ni leen lii rek moo ma taxam, moo tax commencé tàmbale wu ma liggéey bi. Mi ngi nii, comme am na ñu bari ñoo xamante ni yoruñu chaîne YouTube, yoruñu page Facebook, looloo tax ma tijji TikTok bii. Comme TikTok lañ ma gisee te TikTok lañu jëlee sama numéro pour mën a waxtaan ak man ne soxla nañu néegu sëy. Looloo tax ma tijjiwaat beneen TikTok pour ñoom ñu mën cee mën a dem abonné ji pour mu mën a tàmbali li nga xamante ni mooy liggéey bi. Am na ñu may seetaan te dañoo tombe ci sama live bi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Ñu ngi demandé is ot, ñu ngi demandé lan laay def. Damay live, live bi mooy lan? Ñi bëgg a néegu sëy ñoo tax ma tijji TikTok bi. Sénégalais yaa ngi fi di ma woo, tata yow lay xaar.
Tata mbaa fàtte woo ma? Déedéet, tata fàttewu leen de. Tata fi mu teg tànkam ba tey mu nga fa. Te jigéen ñi ma waxaat, sëy ba dee laa bëgg, bëgguma divorce, bëgguma divorce. Sëy ba dee moo ma fi tax a toog. Ku toog nga ne sa xel mi ngi xel ñaar, nga dem wala nga bañ a dem, te yaa ngi xel ñaar, xam nga kooko naroo sëy, dangay dem toogi, dangay dem toogi. Koo xam ne pare nga nag, taxaw nga tepp tekk, kooku nag lay waxal. Ki taxaw tekk nara may jëkkëram jàmm, nara génn tàggu jëkkëram, nara may jëkkëram salaam. Jëkkëram bu ko ne toogal ma toog, bu ko ne bul dem du dem. Fu mu mën a génn dina tàggu jëkkëram ne fii laa jëm, te du sonal jëkkëram minute bu ne xaalis xaalis, wala loo teg sa bët ci sa morom am nga ne sa jëkkër da la koo war a jëndal. Ndax Yàlla dafa yemale baaram yi, juróomi baaram yi ndax ñoo yem, ndax ñoo tolloo? Tolloo wuñu. Sa jëkkër bu amee 100 moom la am, moom la la jox, moom la am, jël ko te nga sant ko ci lim la jox. Dem leen abonné ji, am abonné leen waaye abonné leen, dem leen ngeen abonné ji, man ma mën a tàmbale li may def. Dem leen.
Il y a les gens qui te demandent pourquoi tu ne réponds pas qu'ils parlent. Il est qu'aujourd'hui, en personne.
Am na ñu may laaj aussi ne lu tax mënuma jël nit ñi tey. Déedéet, tey jëluma kenn, tey duma jël kenn, dama jàkkaarloog yéen, bëgg nit ñi mën a abonné li ma soxla, nombre bi ma soxla ma mu mat 1000 abonnés yi ma soxla mu mat, ma mën a tàmbale sama live. Looloo tax tey jëluma kenn, jàkkaarloog nit ñi wax ak ñoom. Ñu bari ñu may laaj lu tax duma mën a jël nit ñi. Déedéet, damay jàkkaarloog yéen, wax ak yéen. Ñi ma war a abonné abonné ji, ñu mën a tàmbale liggéey bi. Ndax sama WhatsApp bi rek li ma ci yor kaar bari na trop sax. Suba ba ngoon damay wuy nit ñi ba duñu jeex. Damay teg téléphone bi ma dem noppal, ndax day fekk sonn naa, ndax liggéey bi xam ngeen ne yombul. Te laajuma kenn xaalis, maa ngi koy waxaat, fayeekuwuma kenn. Am na ñu may laaj ndax ñaata ngay fayeeku, fayeekuma kenn, laajuma kenn xaalis. Damay def te Yàlla tax, Yàlla rek a tax may def li may def. Laajuma kenn xaalis, benn dërëm laajuma ko nit. Bari na ñi may woon, ñi may envoyé vocal, tata ñaata ngay fayeeku? Fayeekuwuma kenn, laajuma kenn xaalis, damay def te Yàlla tax. Kon dem leen ngeen abonné ji ndax ma mën a tàmbale li may def. Góor yu baax yaa ngi fi soxla soxna yu taxaw tekk nag te pare. Balaa nga xam ne pare nañ, chaque jour ñu xëy di la fàttali, nga xam ne ñii taxaw nañu. Te bu doon sama sago tey jii ma commencé, mais nombre bi ma soxla, 1000 abonnés yi ma soxla pour mën a live, moom laa amagul. Loolu bu ma ko amee rek damay live. Tata awma lii, tata awma Facebook, awma chaîne YouTube. Looloo tax ma tijji bi, tijji lii comme sama vidéo yi ngeen gis ci TikTok bi. Ndax képp koo xam ne yor na sama numéro ci TikTok bi la ko jële. Képp ku la woo rek da naan tata damaa jël sa numéro ci TikTok bi, tata damaa jël sa numéro ci TikTok bi. Looloo tax peut-être ñu bari dañ lay naan amuñu Facebook, amuñu chaîne YouTube. Ma defal leen li gën a yomb comme ci TikTok bi ngeen ko gisee, mu ngi nii. Ñiy romb ñi nga xamante ni am na ñu bari ñuy romb, ñiy laajte lan laay def, ñiy laajte lu tax jëluma nit ñi. Déedéet, tey duma jël kenn, dama bëgg ngeen daw abonné ji ñu mën a tàmbali liggéey bi. Moo tax jëluma kenn tey. Léegi 1000 abonnés yi ma soxla, bu ma ko amee ma mën a tàmbali live bi. Ndax góor ñi taxaw nañu, Nga xam ne caaxaanuñu, soxna yu baax lañu soxla. Góor ñi taxaw soxla soxna ak jigéen ñi nga xam ne soxla nañu jëkkër yu baax aussi, ñoom taxaw nañu. Te xale yu góor yi, bëgguma kenn jël ay porno di ko envoyé nit ñi. Bëgguma kenn jël ay film porno di ko envoyé nit ñi. Bëgguma loolu, bëgguma ko. Te jigéen ñi sëy ba dee, sëy te Yàlla tax. Divorce taxul ma fi toog de, divorce taxul ma toog fii. Sëy ba dee laa bëgg ngeen def. Ñi nga xamante ni pare nañu rek pour sëy ba dee, nañu dem abonné ji. Dem leen abonné ji. Li ma yor ci sama téléphone WhatsApp bi, nit ñi bari nañu, bari nañu trop. Te am na góor yoo xam ne dañoo taxaw, nga xam ne góor yu baax lañu te am yar. Bu ñuy wax ak yow rek foofu nga koy xamee. Xale yu jigéen yi même chose. Kon da ngeen di dem abonné ji, ñu mën a tàmbale li nga xamante ne mooy liggéey bi. Kon dama leen di naan abonné leen, abonné leen, kenn du ma déglu. Looloo tax ma def live bi tey pour mën leen wax ne ngeen abonné, ñu mën a liggéey li ñu war a def. Jógewaat foofu dem. Kon sore nañu bu yàgg, waroon nañu sore fi ñu teg nii suñu tànk, waroon nañ fi dépassé bu yàgg yàgg yàgg. Ndax li ma yor ci sama WhatsApp bi rek, nee naa leen 2 fan sa pour ma wax ak nit ñi duñu jeex. 2 fan sa duñu jeex. Damay man maay sonn ci sama wàllu bopp, ma teg téléphone bi. Am na ñoo xamante ni nag dañ may naan: "Tata, damay wax ak yow, doo ma faale." Damay faale nit ñi de. C'est que da ngeen comprendre, nit ñee bari kaar, bari nañu kaar. Da ngay wax ak nit ñi suba ba ngoon, te xam ngeen ni wax neexul, wax metti na de. Moo tax bu ngeen abonné woon nag, ñu mën a tàmbali liggéey bi, nit ñi di dem, di dem, di dem, di dem. Bu boobaa nombre boobu ne ci téléphone bi wàññeeku, ñeneen ñëwaat, nga xam ne dañuy avancer dem ci leneen. Waaye boobu ba tey ñu taxaw sur place, mënuñu bouger. Te ñeneen ñi ci comprendrewul dara dañ leen naan: "Tata, mbaa fàtte woo ma?" Ay tata fàttewu la. Tata bu sañoon def léegi léegi, tata bu sañoon tàmbale léegi léegi. Maa ngi dese 5 waxtu, maa ngi dese 5 waxtu. Wax naa leen ngeen abonné pour mu mën a tàmbale liggéey. Wax neexul tamit. Buñ leen waxee fee kee mu ne yoruma chaîne bee, yoruma lee, nga jóge foofu dem feneen. Comme sama numéro ci TikTok bi ngeen ko jël, ma bëgg lu leen di yombal, moo tax ma dem ubbil leen beneen TikTok bu bees. Ngeen daw abonné ji foofu, ngeen mën a dem abonné foofu, ñu mën a tàmbale li nga xamante ni mooy liggéey bi. 5 waxtu laa dese. Te ngeen di seetaan vidéo yi, di ko partager. Am na ci solo partager vidéo yi, ndax vidéo yi jàngat la. Tata abonné naa, tata abonné naa. Ñi abonné yépp dinaa leen xam. Te bëgguma bu ma tàmbalee ak ci ñi nga xamante ne abonné nañu, nit ñëw mu naan ma: "Tata, man de man boobu ba tey abonné woon naa, te xanaa danga maa fàtte." Te day fekk abonné woo. Bëgguma loolu. Ñi abonné xam naa leen bu baax. Dem leen ngeen abonné ji. 5 waxtu laa dese. Comme dañ leen di wax, ñi naan: "Waaw waaw tata, waaw def naa," te defuñu. Dëgg la, am na ñu ciy def nag.
Mais am na ñoo xam ne defuñu, dañuy naan def na te defuñu. Bu ma tàmbalee liggéey bi, bëgguma ko ma ne tata danga maa fàtte. Fàttewuma kenn. Ñi abonné ba pare laay njëkk a tàmbaleel. Moo tax man leen dem leen abonné ji. Am na ñuy romb sama live bi nag. Xam naa ne ñi ngi laajte lu ma fi tax a toog. Mu ngi nii, ñi bëgg soxla néegu sëy nañu dem abonné ci chaîne bi, mu ngi tudd, nañu abonné ci TikTok bu bees bii, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Mu ngi nii, ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne soxla nañu néegu sëy ñoo ma fi tax a toog, ak góor ñi nga xam ne soxla nañu jabar yu baax ñoo ma fi tax a toog. Da ngeen di daal di ñëw ngeen abonné, mën ngeen ñëw abonné, abonné na leen. Te di seetaan vidéo yi di ko partagé. Seetaan leen vidéo yi di ko partagé. Dem leen ngeen abonné ji. Ñi soxla néegu sëy, jigéen ñi soxla néegu sëy, góor yi soxla soxna yu baax, ñi nekk Italie, Espagne, France, Canada, Mauritanie, Gambie, Allemagne, bari na trop, ak Sénégal bari na trop trop trop. Ñoo ñëpp dañoo soxla. Léegi da ngeen di dem abonné ji, ndax am na ñoo xamante ni tamit boo leen waxee ñu ne tata man de yoruma page Facebook, yoruma chaîne YouTube, moo tax ma def li gën a yomb, mu ubbil leen TikTok bu bees bi. Kon sama numéro ci TikTok bi ngeen ko jëlee. Ñu bari yaakaar naa yor nañu TikTok. Ma bëgg lépp yomb, looloo tax man leen daw leen ngeen abonné fii. Léegi damay dem ma jeexal, dinaa ñëwaat, dinaa ñëwaat ci ngoon si. Léegi maa ngi nii di tëj, dinaa ñëwaat ci ngoon si. Te daw leen, dem leen ngeen abonné ji yéen ñëpp balaa maa ñëwaat, ñu mën a liggéey li ñuy liggéey.